Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokku téléspectateur yi baaxoo di suivre programme Mourchid TV, la chaîne des valeurs, ak yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci internet bi, ci chaîne bi di Ken Bougoul TV. Fu waay mën a nekk rek, fekk naa la fa, tàllal la samay ñaari yoxo. Ñu dellusiwaat nag beneen yoon ci waxtaan wi ñuy seq ak doom yi borom bàmmeel bi, ki mën ci tawat yi, mën ci poche yi, Ken Bëggul bu Cheikh Sayid Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Tey nag ñu ñëwati fii ci àll bi sori lool Ndakaaru ngir fasati yéene waxtaanati ci gàncax gi. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, nga nuyoog askan wi lay seetaan.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu itam ñu ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, ñu gis ni yaa ngi fii ci àll bu nga xam ni sori na lool Ndakaaru. Man ku ma ni woon àll bi di nga fi teg sa tànk, ma weddi ko. Yow nag ñu gis ni da nga ñeme àll bi lool, xaw ma sax da nga ko ñeme wala da nga koo miin. Ñu gis ci sa ginnaaw genn garab gu nga xam ni ñi ngi koy wax xoos. Xëy na tur wi ñu bari miinuñu ko. Ñu fas yéene rek tey nga wax ñu njariñ yi nga xam ni moom la amee.
Waaw, xaj na garab moom parfois nga dégg mbëru làmb yi wax la ne la dañ ma ngénte ak xaalisu làmb, waaye man it damaa doon mystique. Moo tax lu ma laa dudul mystique wàcc na, ndax dama cee nàmp mu feeñ ak mu feeñut, juddu ci mu feeñ ak mu feeñut, Yàlla jox ma ci cër. Kon faaw ma xam jagle yi. Moo tax tey ñu ngi waxtaan ak garab bi ñuy wax xoos. Xoos nag jeexal nay wax. Jëmmi garab gi weesu rek, boo ko xoolee gis na garab bi, xob bi dañ ko xas. Gis nga xoos, gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko ba mu jeex tàkk. Kon kii mooy xoos. Am na ren, am na xas, am na xob, am na doom, am na tobam, waaye tobam c'est rare nga koy gis. Kon garab baa ngi, loo ci laaj rek ma sàkk pexe.
Jërëjëf. Kon nag sëriñ bi, damay tàmbali ci reen bi ndax mooy ndey ji, waaye mu am lu ma jaaxal, ma bëgg nga defal ñu ci leeral. Sëriñ bi, àll bi ni mu baree garab, nga xam ni suuf si yépp daanaka ay reen la, ñàkkul ni reen yi daañu jaxasoo ci seen biir. Yow booy wut reen bi, naka nga koy ràññee ba man leen a teqale?
Waaw, moom laa la wax, même bu lu tax wàllu garab, soo xoolee tey fi ñu taxaw nii, xam nga lii garabu xoos la, ba lii tee garab bi yëpp ci xoos la bokk, mais bii rax ci biir du xoos. Kii du xoos, kii tabala, dafa xaw nuru ak salaan, mais ñoom ñaar ay cheikh lan. Moo tax xool ko, du salaan, tabala, booy laal muy jooy, gisoo. Te mag yi dañuy wax ne moo gën a gaaw ci jëfaruloo nit, waxal mu wax, maa jàpp diw, maa làq fitu sàngam, foo ko dugal, bërëb sàngam laa ko déposé, dawal jëli ko. Mu ne la génneel ma lii nit di génne ci ginnaawam, nga tegal ma ko sa ginnaawam, ma dem jëli ko. Kon sabab bi rek mooy xam nga kii garab bi la, mais kii rax ci biiram bokku ci. Léegi su fekkee nekkul loo xam ne yow da nga ko xam, munoo trouver solution. Mi ngi mel ni yow mi am 7 lettres yi la jox war a nekk sa numéro téléphone, benn lettre bu ci wàññee ko xam nga ko, bu ci yokk xam nga ko. Noonu laa mel ci garab yi, lu ci rax xam naa ko, lu ci yokk xam naa ko. Yàlla ma ko defal, cër la. Xaayan ko dégg séeréer, dox la ñu dem.
Jërëjëf, leeral yooyu am na solo. Kon ñu dem ci reen bi, nga wax ñu njariñ yi nga xam ni amee nañ ko.
Waaw, moom ren bi xoos, ñi bëri ñi ngi koy xaar di wax ne maanaam dafa am doole ci wàllu ndoxu siti. Moo tax soit que saa boo demee ci garab bi rek dangay ñu koy xas, di ko xooj, di ko naan, di wax ne wala ren bi dafay faj ndoxu siti. Mais dama gàpp ne gis-gis bu gàtt la. Xoos am na ay njëriñ, waaye am na ay risque. Moo tax faaw garab nit ki xam. Xoos mbante maara, jigéen bu nekk en état waru leen a naan. Xoos mbante maara, même bu dee jigéen bu soog a dugg ci biir néegu sëy, ne ci période lune de miel, waru ko naan, ndax doo gaaw a jël ëmb, ndax lu ñëw mu jël ko delloo ko mu dem. Xoos mbante maara, même yow mi nga xam ne da nga nekk jigéen boo xam ne da nga dem ba ak yenn âge yi sax te amuloo borom kër, waratoo di ko naan, ndax dafay indi complication pour saa boo demee ba am sang pour njaboot juddu dafay poser problème. Moo tax bu dee wàllu ren bi dafa am doole ci wàllu ndoxu siti, mais su boobaa yama la waxoon mën na ànd ak ñoom. Mën nga am renu xoos, renu ngeer, Renu yaawoo ak renu cum ak renu sump, mu nekk juróomi garab yi. Ñi boo leen boole garab yi yëpp nga ut leen, mën nga ko jëfandikoo ci wàllu ndoxu siti. Waaye garab bu ne ak la nga ko jënd jee nag. Bu dee yum bi mën nga ko uti jee mbootu xale, maanaam xale buñ boot ba teg ci suuf nga sàcc mboot bi tey. Bu dee xoos bi faaw nga am bantu silmaxa nga xoos ci tuuti delloo ko bantam, boole ko sàngam ak sàngam jëndee ji ko bant bi garab bi. Ñett yi des jërul laal parce que ñaari dong mën na leen yóbbu. Bu dee wàllu ndoxu siti wala lu rax ci yaramu nit fu mu ci fekk sàkk pexe ci kàttanu sama borom. Waaye toujours ma wax la ndam nekku ci loxo kenn bëggul, ci loxo Yàlla sama borom la nekk. Cër nekku ci loxo kenn bëggul, ci loxo Yàlla la nekk. Bés dafay ñëw damay essuyer, waxtu dafay ñëw damay essuyer parce que jaam rek la. Waaye jamono bii wala at yii xaayen ko dégg séeréer. Kon boo demee wàllu ren bi am na doole ci côté boobu noonu, mais même boo demee ci wàllu ñi nga xam ne en général goitre da leen a sonal, daf ci am njariñ trop. Mais su boobaa renam moom ngay uti ak renu digoor ak renu limon, boole la ñoom ñett. Bu dee digoor bi sump nga koy jënd jee dég bi, bu dee limon bi lamset nga koy jënd jee bu kenn daggagul dara, bu dee xoos bi puso bu jamagul dara nga koy jënd jee. Parce que goitre feebar la, ni puso di jamee muy sàkk pexe la koy jamee mu sàkk pexe, waaye ci kàttanu Yàlla nag. Kon bu dee wàllu ren bi am na njëriñ ci côté boobu la, waaye bu dee wàllu xeex amu ci pouvoir, ndax xoos dafa bëgg lu yomb. Xoolal li ko wër lépp ban la, xoolal moom fu ndox dul taa dafa toog parce que ñemul coono. Bokku na genre garab yi nga xam ne dañoo ñeme coono, bu suuf woowee ñu am jom taxawaay fi ñu taxaw, bu ndox tegee wàcc ñu taxaw fi ñu taxaw. Xoos amul jom jooju, dafa gaaw a gis boppam, moo tax pouvoir am amul fenn accès. Xaayen ko dégg séeréer nag.
Jërëjëf. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, ba léegi yéen a ngi jàkkaarloo ak Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Ñu ñëw fii ci àll bu sori lool ngir fas yéene waxtaane genn garab gu ñuy wax xoos. Sëriñ bi, dégg naa ci sa biir yi wax nga wax ni garab gi dafa ami risque. Yow ndax mas nga ko jox nit mu jëfandikoo ko nga gis ni risque bañ ci doon daw am na?
Waaw, xam nga kii làmbatu di def mën na ko daal. Moo tax même début faj sax dafay métti, parce que début faj parfois njaboot yi nga yor pour ñu installer ba pare toog dafay compliqué. Mais man Yàllaa ngi dogal musuma dajeeg genre cas yu mel noonu. En général bépp garab bu ma xam ne dafay am virus wala dafay am ngant, bokku sax ci garab yi ma war a dajale pour war ko jox jigéen, dama leen teg à côté. Parce que du benn garab laa yor. Boo demee sama xaalam bi ma war ci garab ay lekketi lekketi lekket ngay gis. Kon benn garab bu ma la jox bu dee xoos bi tey ni mën na ci wàllu ndoxu siti, mën naa yor fukkam yu ko ëpp doole yor teg en place te du ma leen laal. Moo tax genre xoos yi mën naa jël ut ko ba pare, mais lu mu yàggee mën naa ko may genre maar mbay ne leen dem na ngeen faji ko. Ndax yow mi am koo xam ne boo amee benn nit ba nga ko gisat Yàlla xam, mais bokkut ak ki nga xam ne li muy resté koy mujj di ko dépensé. Kon xoos njariñam bari na, waaye risque yi mooy bépp jigéen boo am dafa nekk en état waru ko jëfandikoo. Même jigéen bu nekk ci période lune de miel waru ko jëfandikoo. Moo tax ma waxoon la risque ne weesuwut yow mi feebar rek ñu ne dama gut garab sangam nga dem ci ren bi jënd ko indi naat, yëpp ngant la. Mais Yàlla ak may suturaal nag dalaguma nag, waaye maa ngi xaar bés ñëw mu dal ma nag, ndax jaam rek la, njuum te mën na dal ku ne ah. Waaye toujours jàpp naa ne su ma waree juum am naa ko may orienté nag. Mu ne xaaruma juum, xam naa ne mën na nekk mais xaaruma ko parce que gëmuma ko, li ma gëm laay wax. Xaayaan ku dégg séeréer nag.
Jërëjëf. Kon nag xaayaan ku dégg séeréer, sëriñ bi, xanaa rek ma ñëw ci xas mi moom, ndax bari na njariñ?
Waaw, moom laa la wax ci début ne la boo gisee xasum xoos am na doole lool ci wàllu ndoxu siti, waaye am na doole lool ci wàllu ki nga xam ne biiram dafay daw te mu të arrêté. Waaye su fekkee da nga ko soxla pour jëndee ko wàllu ñi nga xam ne seen biir dafay daw te arrêté, faaw nga am nefere béy moom koy jëndi jee. Boobaa moom dong doy na sëkk, mais kenn du ko weer ci ker nag, en même temps kenn du ko def sunguf, da nga koy takk. Soo ko jox nit pour mu jëfandikoo ko, da nga koy boole jat sangam ak sangam ak sangam, mu tàngal ndox ba mu tàng, teggi teg suuf, jël takk bi dugal ci biir. Bu añee naan ci kaas, bu reeree naan kaas, bu ndekkee naan kaas, fu mu fekk biir bi të daw fa lay yem. Même bu dee kii wàcc mu të arrêté, kenn ëpp ko ci pouvoir. Même bu dee jigéen buy sañe génn dara rek te arrêté, Wala règle bi dépassé rek du taxaw, kenn ëpp ko ci doole. Mais yii yëpp lañ dajale nag, nefere béy bi rek mën na ko jënd réglé. Moo tax garab dafa am prix. Yaa xam bés bi nag, yaa xam heure bi, yaa xam waxtu bi, ndax lu dafa am waxtu ak heure. Lan moo tax saa bu may génn digg njoloor laay génn? Jant bi lang jamais ma génn, parce que xam naa ne jant baa ngi lang, jaam ñi ñoo war a bég, mais du garab ya ma soxlaati. Xam naa ne digg njoloor dafa danger, parce que risque ci nekk. Parce que yonent Yàlla Musa alayhi salaam bi mu njëkkee jotanteeg njaboot bi te gaañ ko, mais digg njoloor la génn, nattu dal ko ci kawam, mu gedd gàddaay dem suñu kër maam Suaybu. Ba mu defaat retour am, gis nga li koy dikkil. Yàlla jox ko xasa rabbi an yahdiyani sawa asabil ya Musa, tënku ci rek ndax yoon bi dox. Mu tax lu ne dafa am heure, mais heure ku dul def risque du gagné. Mais xam naa ne heure yi risque la ci man, mais su may génn lu mu laajee ma koy def. Xam naa ne lu mu guddi guddi wala lu mu bëccëg bëccëg, bal du tàkk saka du xeeñ ci kàttanu sama borom. Kon nag sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun wa umli lahum nag inna kaydi. Xaayaan ku dégg séeréer ah ca tëtë walaay ndeysaan ah doxala ñu dem.
Jërëjëf. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy ngeen di àndal ci waxtaan wi ñuy seq ak moom saa su ne. Yéen ñi bëgg a janook moom, Kenn Bëggul mi ngi fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye. Numéro téléphone yooyu ngeen di seen ci suuf, saa yu ngeen ci wootee rek di ngeen jot ay ndawam ñu teg la ci yoon yu leer. Mardi, mercredi, jeudi ak samedi bu jot ci la Kenn Bëggul di recevoir borom soxla yeeg jàngoro yi ak jafe-jafe àdduna yi. Dimanche nag ci lay sàkk pexe. Yow miy woote ci numéro yi itam jotuloo sunu ndaw yi, ndax léeg-léeg ligne bi dafay xaw a saturé. Bul tàyyi mukk, solal sa dàll rek nga ñëw fekk ko fii ci tableau Tivaouane ci bis yi ma la wax. Boo ñëwee ndawam yi dinañ la wax naka nga mën a def ba gis ko. Jërëjëf sëriñ bi, bari na loo may joxoñ ak garab nga wax ni dafa amee ngant. Ndax garab moom bu xasee am ngant am na pexe buy tax ñu mën ko jëfandikoo, wala da nga ko fay bàyyi wuti geneen?
Waaw, mais di nga départ ñëw ba ci garab war ko jënd tey soow wala lamset, ñëw ba agsi ne la dafa am ngant. Soo ko laalalee lu tooy dafay gën a poser problème. Defal jat. Mi ngi mel ne yow mu yor taab wala yow mu yor góom, sangu jot nooy def? Noonu la garab yi mel. Parfois nga am accès diw ko karité te dem laal ndox te du ko wàññi dara, wala nga diw ko lu niin dem laal ndox te du ko wàññi dara. Noonu la garab mel. C'est-à-dire garab compliqué wul, yow mi xamul fi ngay jaar la compliqué ci yow. Mais saa bu la dalee rek day fekk nga yor benn arme. Maanaam tey kat Kenn bëggul dégg naa mu wax ne nefere béy soo ko jëlee ak xasu xoos baax na ci biir bi daw. Nga ŋàbb bu nefere dem àgg fekk garab bi am virus ngant. Wala nga ñëw ci garab gi xamoo ne góor la wala jigéen la, nga laal garab gi mu wàcc sa kaw, loxo bi xëy di niiwi rek te arrêté, bopp bi xëy di métti rek te arrêté, biir bi xëy di daw rek te arrêté. Fekk waroo koo laal parce que du sa domaine. Moo tax dafay am, waaye toujours ma wax la man Yàlla mi ngi ma ci musal wala mi ngi ma ci suturaal, parce que su may dem li fii bopp bi la nekk, nekku ci kayit yi. Moo tax ba bultu ba di fay doo gis saa bu may wax bind kayit di tey di wala di liir. Ñi ci tollu laa ko baaxee, faaw ñu répété une semaine, jàng guddi gi yëpp ba fajar xar, ñu xëy soog a génn wax. Yàlla suturaal na ma ci barke sama barke kilifa moo tax ak ki ma amul ku dul moom nag. Xaayan ku dégg séeréer.
Jërëjëf sëriñ bi, leeral yi am na solo. Ñëw nga ci reen bi, ñëw ci xas mi, xanaa rek ma ñëw ci xob bi nga wax ñu yan njëriñ la ñu amee.
Déggoo ma wax la ci début ne la xoos dafa bokk ci garab yi ñàkk jom, ndax ñëwun coono. Même noonu la am ci bànni aadama yi, am ñoo xam ne ñëwun coono. Garab gi noonu la mel, bu ndox ñëwee nu mu bëgg a mel mel ko, waaye bu ndox jeexee rek mu wan na ñëwuma coono, amu jom. Mais xobam nag am na njariñ boo ko boolee ak xobu mango. Bu dee jigéen bi ñu xëy maye, moo tax xam-xam dafa war a dellu si waat. Mag ñi daan def buñ la mayee sang ba noppi dañ dem utal la garabu docteur, xob bi boole ko xobu xoos bi ak xobu mango bi, jàmb ko pour nga sangoo ko bu jant langee, parce que xamul fu la góor di bettee. Parce que même bu la góor bett na la dama laa soxla tey te muy soxna bu la lew, nooy def? Da ngay dem fekk préparé wun la. Moo tax après li ñu demee rek li xew di xewaat, parce que bett nga rab te yëglu woo ko, mais ki nga war a bett da nga ko war a préparé wu. Moo tax xob bi dafa am njëriñ ci wàllu jigéen bi nga xam ne dafa toll ci sëy, sëy tëkku, xob bi kenn ëpp ko ci doole. Mais nan nga koy jëfandikoo? Mais faaw nga am deru xaru tabaski bu ray ba noppi, Nga weer ko, daaj ko. Soo ko daajee ba noppi, kaaf xalkubéeri yaa sangam ak sangam, xaamim hay sin xaaf sangam ak sangam, ngay jënd ci bant boobu, daaj ko mu nekk juróom-ñaari daaj. Ba mu def 3 fan nga dindi bant yi, denc sa ngegenaay, dindi der bi, suuf bi mu tegee woon ngay récupéré boole ko xob bi. Suuf bi mu tegee woon ci der bi, suuf bi mu nekkoon ci suufam moom ngay récupéré boole ko xob bi. Bu dee jigéen bu bëgg a sëy rek, parce que xoos amul jom, dafa gaaw a ruus. Noonu la jombee ñëw ci jigéen te du na sang ngi nii. Bu ñëwee rek joxal li ma jox dem yoonam, parce que amul jom. Mais ñi koy sponsorisé ñoo tax, parce que bu dee deru tabaski bi dafa am barke, bu dee der bant yi koy sponsorisé dafa am barke, parce que bisu tabaski bi moo des. Moo tax boo demee sama émission nga gis ci garab yi fu ma bind 102 ñoo fa nekk, parce que xob bi amul, buggun gàntal, buggun defet, def ndam rek la xam. Moo tax mu yor coonoy jigéen. Moo tax parfois ñuy wax ne coono bi góor attan, lu tax jigéen attanu ko? Natt ko ci garab yi nga xool rek. Moo tax Yàlla xakim la, moo tax lu ne jagle la. Waaye sant naa borom bàmmeel bi nag. Kon xobu xoos am na njariñ, mais même amaan na beneen njariñ ci beneen côté, mooy jigéen bu karaas wala kawar tëkko, utal xobu xoos bi rek nga boole ko xobu limon ak xobu ngol lañ. Da ngay tàngal ndox ba ndox tàng, nga tegg ndox mi dëcc suuf, jël xob yi xëpp ci tuuti, ub ko ba mu sedd guy. Ndox boobu nga faral di raxasee. Même bu dee jigéen boobu am sax góom fa lay yem, waaye lu ne ak la nga koy jënd jee. Ndax bu dee ngolañ bi dallu xale nga koy jënd jee, bu dee xobu xoos bi gerte keem nga koy jënd jee. Yii soo ko xamul foo jëm, day dem laal garas mu wàccaat sa kaw. Ba tey bu dee xob bi amaan na beneen njariñ ci kan? Góor bi nga xam ne xetu gémmiñ da koo sonal, doomu limon nga ci gën a gaaw. Limon bi nga màcc ba noppi, doom bi moo gën a gaaw ci góor bi nga xam ne xetu gémmiñ da koo sonal. Waxuma ngir lu neex nit de. Tobb xay nga koy booleeg ak sangam ak sangam, mooy nekk saabu yi. Soo koy patoo fu mu fekk xetu gémmiñ fa la yem. Même bu dee dagg-dagg bu bees fu mu ko fekk fa la yem. Moo tax su ma doon génn li na ci bopp bi yëpp, dañuy sonn jóg fii rek, mais du fi jeex. Waaye kenn du Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha nag, jàmbaar la de, ah walaay gor la, gor la, gar mi la, sang la. Lu mu dund doyut, parce que am na loo xam ne parfois nga yëg ko, xam ne lii du sax njàmbaar, mais Yàlla rus na nit ba tax mu defal la ko. Mais bul soxor rek di sant nit, parce que la in shakartum la asidannakum wala yamasanakum mina azabun alim. Ah xaayaan ku dégg séeréer.
Macha Allah, sëriñ bi, leeral yi am na solo. Xam-xam pur daal ci dënn góor Yàlla yi lay génne. Yaakaar naa ni loolu moom bu ngeen janoo ak kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy xam ni dëgg pur la. Sëriñ bi, ndax xoos moom am na góor ak jigéen?
Amul benn garab bu amul góor ak jigéen. Salaan sax am na góor ak jigéen, parce que Yàlla lu mu bind ñaar la. Est-ce que adduna bi góor doo nga fi nekk, jigéen doo nga fi nekk? Kon que lu mu bind am na ñaar, lu ne am na ñaar. Xoos bi boo koy xool góor la, parce que bu doon jigéen bi jomam toll na foo xam ne heure bi du ruus, parce que diggante ak nawet bi amagul juróom-ñaari weer tey. Bu dee góor bi dina dem ba fi juróom-ñetteelu weer, juróom-ñeenteelu weer mu commencé ruuj, mooy période bi ñuy wax ñu ngi ruuj, mu am jom, du bëgg ñi ci suufam dem. Moo tax xoolal Yàlla xakkim la ba léegi. Di nga boo demee ci garabu digoor, xob bi mën naa wàcc def fa 20 ans du toxu, du toxu mukk. Même rand doom bi fi mu nekk mën na faa def 20 ans du toxu. Moo tax kenn ëpp ko doole ci wàllu jigéen bu bëgg am Seex. Doom bu nekk rek dindee ko sangam ak sangam, ba pare indi ci isa jaa nasrullahi wal fathu. Ba pare wal fathu bi da koy alifaat, def ko waaw liif laam fa taa tombe xayn bu wicc, def ko sangam ak sangam. Bu dee jigéen bi bëgg am ay Seex na koy log rek naan ndox mu jàll. Ci kaw nag boo seqee sangam ba noppi tëddee wetu ndeyjoor log ko naan, parce que comprimé la. Moo tax xam-xam dafa am, mais bu fekkee yow sa xaalam dafa yem rek ci dem caare wala tileen ut fa kilo indi, mais buñ la jox xam-xam da lay jaaxal. Moo tax ma ne dafa leen gëstu ngeen xool, ngeen dem ci néeg fajkat yi faj, ngeen xool ba xam da ngeen gis fajkat bu leen mën a wax biir néegam la ko wër lépp ci gàncax ci sunguf. Daf leen gëstu ngeen xool, buñ lay présenté rek leket di xonq la lay présenté wala ay pétaw, Mais tegal la lu ma 30 sac ne la xoolal ci garab, vérifier nga xool ba xam ne ko gaaw a gis, parce que bokkul. Naa la faj faaw nga am moyen. Ñaata kilomètre nga départ pour ñëw fii? Dawoon bari na trop. Xoolal Ndakaar ba fii nga génne ko pour lan? Gàncax. Mais ki xëy am facture ndox lu muy réglé loolu mënul nekk. Moo tax moom xob bi dafa am njëriñ ci wàllu côté boobu noonu, surtout jigéen bi nga xam ne nag dafa toll ci sëy, am na ci njëriñ. Mais jigéen bi ak góor bi faaw nga def kii góor la du jigéen, moo tax amul jom jenn ji. Bu doon jigéen dina dem ba 9 mois mën laa gunge foofu, parce que xob bi dana nekk di jël temps am. Mais góor bi amul jom jooju, parce que moom ren bi c'est la puissance bi nekk, mooy ñu soxla kàttanu góor jëfandikoo ko, wala ñu soxla xas bi jëfandikoo ko, buñ paree sànqale ñëw naan seen wàll dem na. Moo tax xas bi boo ko jëfandikoo te jëndikoo ko ak liy génn ci béy bi, risque bi mooy soo ko xasee jënd ba noppi li ñoo ko yàqaat, ndax yow jënd nga ba pare dem nga, mais sànqale yaa ngi ci kaw te ñoom dañoo am cër, te mooy dugub mooy seen wàll. Bu àggee da ngaa war def 47 nak dugub sarax ko tout tànk yi, ñoom ñu bëgg wàcce ko. Mi ngi mel ni tension bu yéeg nga bëgg mu wàcc, nooy def? Faaw nga jël ay prévision. Mais garab noonu la mel, day yéeg nga wàcc. Soo xamul poids bi fi mu toll toujours da ngay.
Macha Allah, bi la xam-xam daal yàlla na Yàlla gën di ko barkeel te it yaatal dënn bi muy génne. Sëriñ bi, yaakaar naa ni xoos mi day doom bee ci des, bu fekkee dina ami doom.
Am na doom, mais doom bi amul njariñ. Am na njariñ bu dee wàllu xuuxaan, am na ca njariñ. Bu dee wàllu jigéen bi nga xam ne tamit dafa bëgg def planique, moo ci gën a gaaw. Jërul jël ay pilule parce que parfois mu rëcc. Mais doomu xoos kenn ëpp ko doon ci wàllu côté boobu noonu, mook doomu buy bu màcc ba si génn ko ci biti. Mais bii nag bi gën mooy buy biñ jambee ba noppi ba sànni ko ci mbalit, mook doomu xoos bi ngay boole daf ko takk sangam ak sangam, jigéen takk ci ndiggam. Bu dee kuy nef fa la yem, faaw mu am soree, waaye du ñoon ñëpp laa koy defal nag, parce que man am na yoo xam du ma ko liggéey. Boo ñëwee ne ma damaa bëgg a wutal ma dara, ñaar laa la njëkk laaj. Bu dee góor damaa soxla garabu kattan, dama naan ana soxna si ba noppi. Boo dama amaguma soxna, ma ne dama nga seeti Maar Mbay, maa yow mënuñoo def. Ah, boo ñëwee di ma liggéeyloo jigéen ne ma sama sang sangam ak sangam sangam, dama naan ana sang bi. Boo demee mi ngi fii, ma sàkk pexe. Boo demee nekk fi, ma ne dama nga seeti Maar Mbay. Jigéen bu fi sang nekkut, ah, looy dee yéen nii? Moo tax parfois ñu wax ne dama xaw a contre, fekk or que demeewul noonu, mais gis-gis yi ñoo bokkut. Te man fi ma teg sama tànk, dërëm mënu ma soppi, pexe mënu ma soppi, te ragalu ma li may bëgg a def. Ku dul ki ma bind ak ki ma amul ku dul moom. Moo tax principe bi ma teg sama tànk kenn du ko dindi. Te doom bi am na njariñ, waaye lim ëppee njariñ lépp mooy ñi nga xam ne dañuy am jur gu jege, ñu xam ne ñii tey bu leen joxaatee amaatee njaboot mën indi ay problème seen ko. Na ngay wan ne bee la ne dafa dajat na la wan na ko, mu bloqué lépp mu taxaw. Xaaleen ko dégg séeréer.
Jërëjëf. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, li nu cëraloon ci waxtu day jeex na. Xanaa rek dañu koy dog ba beneen yoon, waaye di leen fàttali ni Kenn Bëggul ba Sëriñ Moustapha Sy mi ngi waaj anniversaire ki nga xam ni amuñu ku dul moom, Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum, di le 10 juin bii nu dëgmal, yemoo ak alxames, incha Allahu taala. Équipe bu Kenn Bëggul TV bi fas nañu yéene fii ba ba nuy àgg ca bés ba, lu ciy information rek daa ngeen ci jot, ndéem sopp na sunu borom. Kenn bëggul yemu ca, gis ngeen sunu émission yi weesu ni muy waaje événement bu rëy boobu di am ca Grand Théâtre di le 11 juin. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, kenn bañ a wuute. Sëriñ bi, waxtaan wi day jeex na, xanaa rek nga tàggoog askan wi ba beneen yoon.
Waa xanaa bàkk tey ñaanal rek bu baax. Tey nag dama ko jagleel sama jigéenu bopp yi ñu nekk Tableau Tivaouane, ndax semaine passée dama daje ak ñoom, wax ma dañu dajale suñu dërëm dërëm, bëggoon dem jëndi ay yére ak bëggoon dem ci hôpital yi dem seeti malade yi ak bëggoon jëndi ay yére yóbbu ko ci prisonniers yi, parce que dañoo gis li ngay def te nit ki boo ko soppee faaw nga def benn effort bi, bëggoon nga utul ñu autorisation. Ma xam ne sëriñ bi lii ndawul, ndax nit ñu dem bay seen dërëm dërëm yi ñuy yaakaar di ko dajale pour bàyyi xel ñu tëdd ci prison yi. Kon nag mention spéciale groupe Tableau Tivaouane, yàlla na Yàlla fay leen jiw. Ka ca bopp nag soxna Ndeye Khady, te muy jigéen ju mën góor, jàmbaar la nag.
Xanaa bàkkate sargal rek ki ma amul ku dul moom, mu di Seex Seydi Mouhamadul Moustapha. Yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñu ko yéene. Wa ma salik laay bi xasisi wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sant bu baax kenn buggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, li muy def yépp mu di ko def, ku ko wax mu ne la pour Sëriñ Moustapha. Ma defa ni nag tuutiwul. Yal na ko ci Yàlla jàppale te Yàlla ubbil ko buntu barke, mook ñi mu ko seqal ñépp.
Yëngu ya
Sabablu leen,
sabablu leen,
sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sabablu